Di ziara, di leen baalu àq ci turu Sëriñ Cheikh Maam Buna Maam, yore kàddu Sëriñ Mohamed Mahfous Kunta mi xalifa Maam Cheikh Bounama Kounta fii ci Ndànk. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di nuyu gan ñi fi rot si, di sunu maire Bara Ndiaye ak Cheikh Sall, ñu présenté leen rek tuuti ci kilifa yi xam ni ñi ngi fii toog ci ron sëriñ bi, ci alxuraan yi ñu fi jàng yépp, ci ñaan Yàlla ci réew mi, ci dëkk bi ak réew meeg àdduna bi yépp, ci li fi xew ci feebar bi ak jafe-jafe yépp, suñu borom saafara ko ci barke alxuraan yi ñu fi jàng. Ñi ngi wax ni ginnaaw ba ñuy tuddee kilifa gi xam ni moo fi teew di sëriñ Mohamed Mahfous Kunta, di xalifa maam Cheikh Bounama Kounta fii ci Ndànk, ñi ngi ciy toftal rakkam ci xam ni moom la jox kàddoom, di sëriñ Cheikh Bouna Maam, ñu koy wax Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, ak sëriñ Khalil di mag ci sëriñ Cheikh, toog ak imam ratib sëriñ Bouna Mohamed Bouna Kunta mi ngi nuy toog, ak ñi xam ne ñoo ŋànk daara yi fii ci Ndànk, di suñu papa sëriñ Bekay Sidi Kunta mi ngi nii toog, ki suñu papa sëriñ Subayru Diop mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Hamdi, ñu gën koo Hamdi ci Baay Hamdi Kunta, mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Mohamed Jullit mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Hamdi mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Abdou mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Bouna Alioune Kunta mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Sidi Mokhtar mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Amdi Kërda mi ngi nii toog, suñu mag sëriñ Bouna Mokhtar Kunta mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Abdou, ñu gën koo xam ci sëriñ Mohamed Abdou mi ngi nii toog, suñu papa sëriñ Lamine Kunta mi ngi nii toog, ak mbooloo mi xam ni dañoo jóge ci yeneen gox yi ñëw fi, ñu mel ni sanc buuna di imam ba di sëriñ Mohamed Kunta mi ngi nii toog, ànd ak Abdou Diop ak délégation bi ñu àndal yépp. Waaye ñu mel ni ñi xam ni gox bi ñu wër yépp ñëw ci jotaay bi ci wetu rotu sëriñ, ci ron sëriñ bi, di sàkku ci alxuraan ji ñu fi jàng ak ñaani Yàlla taataan leen, defal leen ci tawféex, defal leen ci xéewal, defal leen ci wér, ba lii am xem ci àdduna bi Yàlla jeexal ko ci barke yonente bi, suñu barke maam Cheikh Bounama Kounta. Waaye ñu leen di présenté yéen kilifa yi ki xam ni mooy sunu maire sëriñ Bara Ndiaye, teraanga ji mu fi indi jox ko sëriñ bi, ànd na ak délégation ñëw teew si jotaay bi di taataan ci alxuraan jiñ fi war a jàng ak liñ fiy ñaan yëpp, suñu borom Yàlla nangu ko tëb may ko. Waaye it di wax ni Cheikh Sall it mi ngi fii toog, indi fi teraanga jox ko sëriñ bi. Moom wax dëgg Yàlla di doom ci kër gi, di lépp, am représentant boo xam ni moo ko fi nekkal, di soxna Munina Kunta, moom tam mi ngi fiy toog ak ñu délégation bi mu àndal yëpp, jëla teraangaam jox sëriñ bi, di sàkku ak ñaan, tàllal ay loxoom. Waaye maa ngi doon fàtte Baara Ndiaye, sëriñ Maam Sidi Kunta moo ko nekkal fii. Baara Ngom it am na ñoo xam ne ñoo ko nekkal fii, donte néew teewul ci jotaay bi. Waaye loolu daal lañ ñu woon, sëriñ bi ni woon nañ leen ko jottali, di leen ko présenté, di wax ni ñii ñoo nekk kilifa yi xam ni dañoo nekk ci jotaay beeg seeni doom ak seeni sët ak seeni jarbaat. Ñoom daal ñoom ñëpp ñu ngi ni toog ci ronu sëriñ Mohamed Mahfous Kunta mi xam ni te Yàlla moom la dogal ni mu nekk xalifa maam Cheikh Bounama Kounta fii ci Ndànk. Ñoom ñëpp a ngi toog sa njaboot gi, kuñ ci fàtte sa tur te tudduñu la, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Xëy na wax a demee noonu, waaye li ñu sëriñ Cheikh mu Cheikh mu maam Bouna maam waxoon ci kàddu sëriñ Mohamed Mahfous Kunta di xalifam Ndànk, amoon nañ yéene motali, waaye wax moo xaw a jafe. Ngeen baal ñu àq nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa
Ne bëgg na kenn ku nekk ci yéen Di gën a taxaw taxawaay bu rafet ngir defar te ñëpp taxaw gox bi teel leen. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Te nañu Yàlla defal sutura. Defe naa ni waxtu bi ñu waxoon jot na pour ñu tëj jotaay bi, ndax it ni mu demee la ak li nga xam ne moom mooy règlement yi nga xam ne gouvernement bi loolu la joxe woon, ñu fas yéene ci tënku yi tamit pour tëj jotaay bi. Kon dama, comme ni ma sëñ bi joxe woon, dafa am benn ñaan boo xam ne dañ ko bëgg a ñaan tëjee ko jotaay bi. Su ko defee, fa tabaarakallaahu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci gàtt, li ñu gënal mooy ngeen toog ak ñun ba añ, dégg nga, dallu soog a dellu, moo ñu gënal. Waaw, jamono bi nag fi ne koo xamul ku ne xamoo ko, waaye du tere nga wax li nga bëgg. Teraanga yi moom mi ngi fi, fa tabarakallah, te yéen rek a tax. Waaw.
Mooy qul huwallahu ahad ba mu jeex, wecc na kaamilu Qur'an. Ñun ñi fi ne ñépp, kenn ku ne julli ci yonent bi, musu seytaane, jàng Fatiha, jàng ñetti qul huwallahu ahad ba mu jeex. Su fekkee ni xëy na ay rëcc-rëcc am na ci kaamil bi, mbooloo mi bu ku ne jàngee ñetti qul huwallahu ahad ba mu jeex, xam naa, yaakaar naa Yàlla ci mbaaxam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت به من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في المحنة وأعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا وأقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واسلل سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقل بك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه بروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم رب كل شيء، بقدرتك على كل شيء، اغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wax yëpp Birima xëy gis ko, ñu xëy ñëw ni ko Amari génn na àddina, yow la Kajoor di xaar. Ca déwén si mu ñëwaat ni ko dama cee bëgg a boole Bawal, nekk damel teeñ buuru Kajoor ak Bawol. Cheikh Bounama ni ko ren de boo ko wutee doo ko am, nagal ba déwén. Mais comme booba Birima moom Kajoor am doole, jàpp na ni bu ko wutee dina ko am. Premier xeexam dafa dem ñu gañe ko. Mu dellu si ca déwén si mu ñëwaat, Cheikh Bounama ni ko jarul ñaan, soo demee di nga ko moom. Mu dem nekk damel teeñ. Maam loolu li tax ñu la koy wax mooy képp koo xamante ni maam day jëflanteeg fii Cheikh Bounama, fasanteeg moom kóllëre gu wér, li ngay wut am nañ ci yaakaar bu baax a baax.